Fenkat ak duulkat, ñëwal ci waa ji, waa ju bee jaaw ji, bopp bi mel ni jargu meññ nu mu la mënee fen. Ñoo bokk nag benn koñ Pikine. Tey bu ma ci war moom du ma si sax sonn, parce que ku gis nii xam naa ne seen waa kër bu ñu xëyatee làmb lambay ci sama yaay te demati ne ko fàccaam tey ñun la xëyati. Wallaay waxaguma sax nag ba ma ko gisee de, dama ne ay kii su ma taxee wax. Sa baay daa yàllax ba yor yi doom, yow sa baay daa violé ba yor doom. Te loolu moom waa Pikine yépp xam nañ ko ci sa baay. Gitaaram gi yàgg na ci kii yellax.
Naby Vision.
Ndaga kepp néeg bu lëndëm, sa baay ko fi wax de, ndaga bu ñuul ak ndaga bu xees. Sa baay man kenn du sa baay, noppil yow, noppee la war. Télé bi sax su ma doon yow da ngay démissionné dem sa yoon. Yow noppi nga war a def de. Boo ñu taxee yëngatu nag danga xam nag lépp dëgg la. Ah, nag ñu taxee yëngatu namuñu dara. Man sax ngay wax personnel par man mi bokk ak yow benn koñ, yow maa ngi yow bokk benn koñ Pikine, ndax xam naa ne bu ngeen xëyte dem ci sama yaay na ko fàccante ñun la xëyee. Noppil nag balaa maa wax sa baay. Sa baay nag moom dafa yàllax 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 ba am ci ay njaboot yu bokk sant ak yu bokk sant yi rek leen nag, yu bokk sant ak yu su bokk sant. Su ma ko waxee am na tax ma wax ko. Régler sa bopp te yemale sa pecc mi te yemale ko ci baaramba. Yow nag soo bëggee ma wax la, ndax Ousmane Sonko du sa moroom, gën sa ndey gën sa baay. Sa baay bu amoon lu ci li mu jur lépp, bu amoon dallu Seydina Ousmane Sonko day daw di làmbadaa. Bàyyi fi yàgg organiser choléra ci ngeen juddu yéen. Ngeen a war a noppi de, seen kër googu rek, seen kër googu rek. Na ngeen ma tax a wax, boo ma taxee wax ma génneel la ay tur, da nga tëj sa gémmiñ gi. Xam ne Seydina Ousmane Sonko du sa morom. Yemal ci sa place journaliste bi. Ba Seydina Ousmane Sonko tàmbalee ba parce que tàmbalee ba léegi ci ay duul lañ la xamee, ci ay fen. Pour muy clair, sa bopp boobu di mel ni jargu meññ encore, ñàkk nga kersa trop.
Asalaamaaleykum patriote yi, man damaa feebar de, lii mënuma ko, attanatuma lii. Patriote yi, dimbali leen di ngeen wàcc Pape Ngagne Ndiaye mii. Yéen Pape Ngagne Ndiaye mii moom su 24 heures ngeen ko defal, réew baa ngi toj. Pape Ngagne Ndiaye, yow tamit nit day xam sa bopp. Yow xam nga ne yow sa papa dafay def lu ne weng kër ba seen kumba ba pare, yow nga bëgg a toog naan da ngay protéger koo xamante ne ni fii la toog ci télé ne sa bàyyi moo fi wax naan Ndaga Njaay ak Ndaga li ñu décortiquer Ndaga. Ñun xale lañ, xamuñu luy loolu. Wax dëgg Yàlla, ah ñuy waxati sa bàyyi, dégg naa moo fi woyoon way boobu naan boo tëddee ba xaaju guddi dégg lal bu naan kiic, bu laajte borom a ko yëngal kiic, borom a ko yëngal kaaj, borom a ko yëngal. Way sama day, barki Seydina bu xam ne dañoo yab xale yi rek, waaye paa yi yàgg dañoo wëyu de. Pape Ngagne Ndiaye, Pape Ngagne Ndiaye, sa papa garaaw na nag moom. Wax yu rëy yii nan la ko mën a waxee ci digg réew mi? Ah yow nga toog ci télé bi di jaay important, di jaay intellectuel bu forox, te yow sa baay def lu ne wéng kër ba seen kumba. Eh rek leel génnal ci président Sonko mi nga dugg. Nee nañ leen ku bëgg bañ ñu sulli sa jalu muusu baay rek, bàyyi leen président Sonko ci jàmm. Yéen kii waxu leen defu leen, ngeen topp ci moom rek ne du ngeen ko wàcc. Ah waa patriote yaa ngi fi, ñoom lekk ñu naanuñu, am nañ connexion, am nañ wifi. Ñoom bu ñu xëyee nga wax ba tudd Sonko, gars yi dinañ la 72 heures, dinañ la 24 heures, 72 heures la yi, 72 heures ba ngay dee du ko fàtt. Ñun man wax dëgg Yàlla mosuma xam sa bàyyi wayoon loolu. Ah ay Ndaga Njaay yay ndaga néeg bu lëndëm bu ñu kii jag yu kenn xam wala di koog yooyu. Ay Pape.
Naby Vision.
Waaye yow de yaag sa papa ba nee naa sa papa moom ndaga longue histoire la. Sa papa da ku bëgg affaire ay ndaga la, sa papa da bëgg ndaga de. Ah moom boo yoon ndagara yam ci, waaye dégg naa wayaat na fi boobu way naan boo déggee lal, boo tëddee ba xaaju dégg lal buy yëngu, bu ko laajte borom a ko yëngal kii, borom a ko yëngal kaaj. Ay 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 yow nag sa baay nag xaw ma jam la xaw ma jommiram lan la noo xaar pour woo sa baay muy ji cybercriminalité, parce que lii mu wax, ah lii day yàq société, lii day yàq société. Waaw yow nag ba nga xamee ni sa baay moo fi waxoon lu ne wen kër ba seen kumba, yow waroon a dugg ci détail yi, waroon ngaa maandu. Comme nag maandu woo, dangaa waane ba sulli lu sa jalu muusu baay.
Léegi nag loo dégg rek assumer, patriote yi la ko wax. Loo dégg rek patriote yi la ko wax, ndax ñoom dawuñu, daayuñu, ragaluñu, lijjantiwuñu. Ñoom daa ku bëgg jàmm baal Sonko nee, ku bëggul jàmm nekkal ci Sonko rek. Ñu 72 heures la sa baay, say ndey, say famille, say waajur. Lii nag moom dara jaru ko bii gàcce. Ay bàyyi Papa Ngagne Ndiaye mi moom bëgg ndaga. Gis ngeen ni mu décortiquer ndaga ak ni mu ko expliquer ndaga Ndiaye geeg ni mu ko waxee. Waaye pa yaa garaaw yow, vrai wuyu nga, kàccoor kàccoor nga, xaw ma kàccoor la yow, xam vrai kàccoor nga, vrai wuyu nga. Waaye sa doom ji de suli na sa jalu muus ba.
Gis nga lu yóbbee Sénégalais yi yenn yi rek, wala nguur gi nga xam ne ñoom la ñu fal bu yàggul, lu leen yóbbee yenn yi rek rupture la. Rupture, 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 rupture. Moi, je pense que ce pays n'a pas besoin de rupture. Sénégal soxlawul rupture. Sénégal dafa am rythme boo xam ne moom lañ xas tàmm ba pare. Rythme boobu boo ñëwee rek gouverner ko, boo ñëwee continuer loolu rythme boobu, parce que Sénégal yi loolu la ñu tàmm, loolu la ñuy dund quoi. Jaarul rupture. Parce que boo demee ci réew moo xam ne réew mu normal la, ñu ne Sénégal est un pays normal, nga ñëw fekk fa quelqu'un boo xam ni il a volé un diplôme, dafa falsifié benn diplôme au moment où xale yi ay sëtaatu sëtam, ay doomam ak ay jarbaatam ñu ngi dem école durant des années di jàng pour am diplôme boobu. Moom loolu fekk ko ci, moom dafa ñëw sàcc diplôme bi.
Naby Vision.
Au moment où xale yi di daj lu ne ci naaj yu tàng yeeg ker yu sedd yi pour am diplôme boobu, moom loolu fekk ko ci, dafa préféré sàcc ko, amee ko neneen quoi, falsifié, maanaam jël benn chiffre, un papier, comme nga jël un papier administratif nga falsifié ko, yokk ay chiffres wala wàññi wala def loo ci warta def pour am, pour loola continuer di valide wala mu continuer di dox. Genre yooyu quoi la def, dafa sàcc diplôme quoi. Li ci gën a grave mooy diplôme boobu mu sàcc yemu ci de, sàcc ko pour am ko noonu rek, da ko sàcc pour mun di liggéey, di ko liggéeyee. Ñu jël ko ci place boo xam ne des Sénégalais et des Sénégalais ñu ngi toog di chômer, ñii di dawal ay jakartaay ak ay yàngoo ak ay xawma naka, ay comment dirais-je, ay cak-cak. Ñu yor ay diplôme yoo xam ne dañ ko am légalement, moom mu ñëw sàcc ko, ñu yëkkati xaalisu Sénégal di ko ko fay, jox ko poste de responsabilité boo xam ne ñu ko ko gën a mérité ñoo fi nekk, ñu jox ko poste boobu ci ñàkk a xam, muy sàcc alalu Sénégal di ko dundee, di ko lekk. Bu dee am na jabar ak ay doom, mu di ko dundale ay jabar ak ay doom. C'est ce qu'il a fait. Kooku la ñu jox tey succès, succès, parce que succès weesuwul ñu la oo convoqué la pour nga ñëw uyu ji yoon, nga génn di jubilé, génn ci kaw oto di jubilé naan nangam ak nangam, di graw graw lu Sénégalais yu bëri di topp la di tàcc. Kon réew moomu jarul appliquer ay rupture. Bu leen bañ a mel ni Macky Sall pour diriger ce pays, pour teg réew mi fi mu war a tegu. Bu leen bañ a mel ni Macky Sall. Moi, je lance un appel au président de la République, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, son premier ministre Ousmane Sonko. Mun na leen nekkoon ci opposition di jooy yu bëri, di ko ñaxtu, di ko naqarlu, bi accéder au pouvoir bu nga continuer di jooy ak a naqarlu. Je vous lance ce message: bu leen bañ a mel ni Macky Sall pour régler ce pays. Gis nga réew mi, ay affaire de rupture rek, ay non, c'est-à-dire kërëng kërëng du régler réew mi. Réew mi foog nga mel ni ñi waa réew mi pour régler ko. Bien bel vrai nag ci lu baax rek ngeen sëntu, ngeen ci sëntu woon. En parlant de rupture, lu baax rek ngeen ci sëntu woon pour Sénégalais yëpp même yem au même pied d'égalité, Sénégalais yëpp tegu ci li ñu war a tegu, Sénégalais yëpp yem, ñëpp doon benn, lépp di dox ni mu war a doxee. Loolu ngeen ci jublu woon. Mais malheureusement que ñi ngeen koy defal xamuñ ko, wala boog la minorité Xamuñ ko parce que ñi faral di def naka su dul noonu ci réew mi, c'est la minorité, mooy ñi gën a ndaw, mooy ñi nga xam ne c'est des voleurs, des milliardaires yi nga xam ne ñoom lañ fi jële ci boppu réew mi, ñu dese xaalis bu weex tal ci seeni poche, ñoo leen di opposé. Buñ leen gisee nag ngeen di noonu di yërëmtalu, ñu ne ah ñii daal saay. Gis nga lii fokk mu metti ci ñoom. Loolu laa bëgg ngeen dégg. Ñii warul saf suukar ci ñoom.
Naby Vision.
Kaane gu saf sap, kaane sadam, kaane xam ngeen kaane gi gën a weex ci kaane yi la war a mel ci ñoom. Warul saf suukar wala mu saf lem. Vous avez souffert durant des années. Ay ati ati at ñu ngi leen di teg injustice, ñu ngi leen di def naka sudul noonu, ñu ngi leen di sosal, ñu ngi leen di fenal, ñu ngi yàq seeni der. Ngeen ñëw ne non grawul quoi. Dafa garaaw, dafa jéggi dayo, garaawam jéggi na dayo. Jël leen affaire de rupture teg ko nële, nekk leen ci li ngeen war a ne. Ñii woon leen leen ne vous avez mal gouverné ce pays durant des années. Ay ati ati at ngeen yor réew mi di ko doxale nu mu warta doxe, di sàcc suñu alal, di luubal suñu alal, di sosal nit ñi, di fenal nit ñi, di yàq deru nit ñi, di tuumal nit ñi, di def naka su dul noonu ci réew mi durant des années. Won leen leen ne noonu lañ nekkee woon ci réew mi. Ils n'ont plus la parole, amatuñ sax pour yëkkati kaddu ci réew mi parce que lu bon rek lañ fi nekkee woon. Il faut que ngeen oser wax mbir yi ni mu demee. Noonu la demee woon. Jubluwu leen dara ci rupture lu dul defar, mais booy defar da ngay defaral ku jara defaral. Mel leen ni ñoom, il faut que ngeen mel ni ñoom pour mun a doxal réew mi, sinon vous allez souffrir durant des années. Wallahi alazim, man maa leen wax lii. Teggi leen affaire yooyu teg ko nële. Mel nel ni Macky Sall ci yenn côté laa wax ne il faut pas nga mel ni Macky Sall globalement, déedéet. Loolu moom wax dëgg Yàlla mënul ne, loolu moom mënul nekk. Mais d'une part laa leen wax de, yenn yi foog ngeen mel ko ni moom pour mun a régler lii. Parce que musuma gis ay autorités yoo xam ne ay samba boy ñoo xam ne tekkiwuñ dara, ñoo leen di traité de tous les noms d'oiseaux ci télé yeeg rajo yi, di leen wax lu leen neex, di ñibbi comme ça nii quoi, dem tëdd njaax, bu subaa ñu continuer waat ci loolu. Loolu warul am, loolu warul am. Te su ma doon yéen du am ci kattanu Yàlla, dama koy régler. Régler leen lii, yéen a ngànk lépp, lépp yéen a ko ngànk. Alors régler leen lii une bonne fois pour toutes, sinon vous allez continuer à souffrir. Ay opposants ngeen woon di souffrir ci réew mi, léegi yéen a ngi au pouvoir. Munuma concevoir, munuma gis ngeen continuer di souffrir. C'est anormal. Faut régler ça.
Naby Vision.
Il faut régler ça une bonne fois pour toutes, sinon ah mu ngi noonu de, souffrir rek. Voilà.